Aïda e Dudu ñëwal Ibu Njaay Samba Abidjan e nee ko xool Baye Gueye yow la bëgg way sama nday Baye Gueye yow la aimé.
Nelaw nga na nga yeewoo, yeewu leen. Baye Gueye ni mu yegsee li neex na. Ku doon nelaw na nga yeewoo, yeewu leen. Baye Gueye ni mu yegsee li neex na.
E xoolal booy télé tàkk na, bu télé tàkkee robinet tàkk, télé tàkk na, way sama nday lii lu mu doon tàkk na, bu télé tàkkee robinet tàkk, télé tàkk na, way sama nday lii lu mu doon nga ne lan.
Baye Gueye ni mu yegsee li neex na. Ku doon nelaw na nga yeewoo, yeewu leen.
Boy, yow laay wax, fan nga demoon yow? Sànq ba léegi maa ngi lay wër yow. Yow lan la?
Yow booy, loo ma toppee yow?
Yow mënoo bàyyi sa dox bu métti bi nga nekkee. Chaque jour indil Duudu am Duudu rek. Yow booy, ni nga mel baaxul de. Yow xam nga paa bi jëm na mag te man maay sa mag. Comme que mënoo maa déggal yow, dinaa xam nan laay def yow.
Pare nga yow billaay yow sonal nga ma de. Doo may jàmm tuuti. Dañoo woor nag, dañoo woor. Del xam ne dañoo woor. Chaque jour ak ay problème. Instant amoo benn problème, yaa ma nar a yokk ay problème.
Li may wax sa ñàkk yar gaa yi ni maa ngi wax ak nga naan ma pare nga. Man maay sa morom, mais chef de quartier doon nañu woolu, xaw ma nag lan la ñuy doyee, mais sànq ba léegi ma ngi fiy yónnee. Damaa bëgg ñu dem fa léegi.
Demuma.
Sa loxoor gi ngay def si dëkk bi nag.
Waaye damaa demul. Dewuma.
Da nga dem wala doo dem?
Dewuma.
Yow yaay kii dem. Waaye jaar ma nii waay yow booy.
Ba ci buma buma.
Da ngay dem.
Ah, da nga may buma.
Da ngay dem force. Yow amoon
Waaw, jeex na, jeex na, nga mel ni puus kontarong bi yow.
Nga yeewoo, yeewu leen.
Ah.
Baye Gueye ni mu yegsee li neex na. Ku doon nelaw na nga yeewoo, yeewu
Lu ma neex ci Baye Gueye, yow lu la neex ci Baye Gueye dafa saf xorom ba mel ni ku dof. Oxo xoolal caapa boy, ah moom nu mu reewee nga ne Ibu Njaay ko xool ni ko Baye Gueye bëggee, ni ko nabb nabbee, di ko tasa gi gisa na bax tax.
Baye Gueye ni mu yegsee li neex na. Baye Gueye ni mu yegsee li neex na. Baye Gueye ni mu yegsee li neex na. Baye Gueye li mu yegsee li neex na. Baye Gueye ni mu yegsee li neex na. Baye Gueye li mu yegsee li neex na. Baye Gueye li mu yegsee li neex na. Baye Gueye li mu yegsee li neex na.
Maa seeti nga.
Yow dangaa dugg si kër jàmbur nuyoo, doo bàyyi ba ma jiital yéen yeewu ngeen bëy de.
Sa papa la ñuy seet, ani paa bi?
Gisuma ko. Nii ngeen koy seetee, boo leen ñëwee si kër ngeen nuyoo ne salaamaaleykum. Yow laajte woo sax, yow danga maa nuyu rek mu ubbil la nga dem sa yoon. Dangaa waroon a laajte ba pare.
Waaw, ani paa bi ngir Yàlla, ani paa bi dañ ko soxla. Ñun waxuñu wax ju bëri, taluñ ko sax.
Mu ngi si biir, ñoo dem woo leen.
Yow jaaral ni boo demee na nga.
Papa, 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 am na ñu lay seet.
Waaw, yow ñooy ñan ngay xas foofu?
Ñu lay seet xanaa yow luñ bëy.
Yow loolu laa la jàngal. Yow day
Waaw.
Yow ñu kan laa dégg ngay waxal fii?
Ñooñu di la seet xanaa.
Déedéet, yow loolu laa la jàngal.
Papa, ñii kat dañoo ñëw laajtewuñu sax, ñu jubal si dugg si biir kër gi te laajte.
Ak lu ñu manti def waroo wax ak ñoom noonu. Ñi say kilifa lañ.
Dégg naa.
Yeggal si.
Ñu ngi jégalu. Waaw papa.
Maa ngi si jàmm. Alhamdulilah. Barikàlla.
Yaa ngi si jàmm.
Waaye man damaa yónnee foofu ba sonn.
Ah, xam nga kii moom day dox rek, topp mbedd yi di dox, damaa wax a wax a wax ba sonn rek.
Waa ji moom day na waar. Ah, yow mënoo nekk nit nekk njaay nii rek.
Papa de kii.
Lu may def? Ndey.
Paa bi wax naa wax a wax a wax.
Ndey, indi ma basang bi. Xaaral rek. Lii kay tey moom dinaa wax ak moom lu muy dégg moom.
Paa bi dafa wax a wax a wax a wax ba mënatul dara dara.
Wax naa ko, nee naa ko yow yaay yaa war a dimbali paa bi. Paa bi mag la, mënatul. Sa mag ji nga am, ah, soo amee sa mag ji kay mooy sa papa. Toppa si ay tànkam.
Papa yow de joxut kenn cër, amul ku mu jox cër nag.
Hey, dama ne ndeysaan Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu, gaay yeewu leen. Baye Gueye dafa yegg seeg femi bees di leen bégal. Dama ne jëlal nangul fabal li neex lii ma lay.
Xoolal ey, te xale yi mën a sañse bëri caaj, xale yi mën a jouer lool am feeling. Baasaw e wal ma càppakaay, ana Ayda e Dudu ñëwal, Ibu Njaay Samba Abidjan e nee ko xool. Baye Gueye yow la bëgg, way sama nday, Baye Gueye yow la aimé.
Nelaw nga na nga yeewoo, yeewu leen. Baye Gueye ni mu yegsee li neex na. Ku doon nelaw na nga yeewoo, yeewu leen. Baye Gueye ni mu yegsee li neex na.
E xoolal booy, télé tàkk na, bu télé tàkkee robinet tàkk, télé tàkk na, way sama nday, lii lu mu doon.